Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu, delloo aman mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek jile fitna mu di agression bu am ca jàmm gën Njóobeen ci diwaanu Kaffrine. Genn góor ku ñu naan Modou Kandji moom lay saay-saay bëggoon a yóbbu alalam, mu taxaw doon ko lijjanti, ci la ñu ko coree jaasi ba dagg loxo ba, boole ci kit ay gaañu gaañu yu métti yoo xam ne jëlee na ko ci. Mu sonn, njaboot gi sonn, njaboot gi jaaxle. Seen bëgg-bëgg mooy sàkku ci kilifa yu ñu def ca liwaar. Bëgg nañu ñu dimbale leen ci ñàkk kaaraange gi am ci seen dëkk ba muy foofee ca Kaffrine. Ñu ànd ci leeral ak kii di Fatima Touré, caméra Mam Góor Wilane.
Guddi gu metti gu Modou Kandji dootul fàtte ba mukk, mu ñàkk loxoom gannaaw ba ay samba boy duggee këram dóor ko ay jaasi. Loolee nag mu ngi amee ci quartier Diamaguène Diobène ca Kaffrine. Moom mi di nag daati ñëwaat ci lu xewoon ci dibeer gi ñu génn ci booru 2 waxtu ci guddi.
Gaa yi ñëw ci sama biir kër, dugg, jël sama welo bi di ko aj ci kaw miir bi. Ma dégg ko, ma déggee xotti yëngatu, ma génn daw. Ma dawee fekk ñaar ñaa ngi ci bitti, kenn kaa ngi ci biir taaw welo bi. Ma ko dóoree yet bi nag, yet bi rëcc, ma daanu, mu gor ma loxo bi dagg. Mu ne ma dama lay rey. Ma ne ko gannaaw dee mënut a paase dee nag, kon bee boo ñu sóobu ci. Mu ne waaw. Ma daal koy song. Bi ma ko songee de daane ko, mu jógaat rëccaat, ma bëgg a yëg ci miir bi, ma dóoraat ko yet bi, mu wàccaat, ma jàpp ko. Ma ko jàppee nag, loxo bu dagg bi laa kott nii, bokk ko dëgër, téye ko ba nga xam ne nii léegi nag mu tiim ma sama gannaaw bi di gor naan dama lay rey. Ma ne ko waaw, baax na. Bu ma yuuxoo nag, waa kër gi génn. Bi sama mag bi génnee nag moom léegi fekk man sama deret bi mu ngi tuuru ba bëri na ba bare, ma bàyyiwaat ko ak moom, moom it mu jàppantewaat ak moom, mu gor ko ay jaas yu méttee métti. Waaye nag Yàlla def na ci jàmm.
Nekk nag quartier boo xam ni insécurité ba mu ngi fay jaaba jonge. Loolee nag moo waral ñi fay yeewoo di yuxu wàllu.
Fi mu toll nii ñun ñëpp la suñ fit yi dem, parce que ñi ñuy def li ñoo ñoom ñoo dëkk, ñu xam ñu bu baax. Su nit ñi reeree tëdd, ñu reer sol seeni daal ñëw suñu kër di ñu agressé. Jaboot ngay dund, munoo am bëy, munoo am xar, munoo am ginaar, dara munuñu koo am ci suñ koñ bi.
Fii ngay tëdd sa néeg, ñu ubbi la bëgg laa violé, yoon du si def benn liggéey. Ndax am na jour boo xam ne ñii dañaa génnoon, man ak sama tante ñoo nekkoon si kër gi, ñun jigéen ñi kese, mu ñëw ubbi ñu bëgg ñoo violé, ñu yuuxu, mu daw dem.
Loolu nag ci lañ sonn. Ñu ngi lancé appel son excellence mu ñëw dimbali ñu li laay war a suuli.
Ki nga xam ne nag moo di victime bi di Modou Kandji, moom mi lee mer ba futu, mu ne baalewul benn yoon. Li mu bëgg mooy justice daal di def liggéeyam.
Fi mu toll nii daal, man daal nee naa yoon moom lu mu ci man, man balewuma dara, lu mu ci mën na ko def.
Ni mu def sama papa mënoon nañ ko def, waaye dañoo xam ne dëkk bi am na yoon. Comme nag dëkk bi am na yoon, na yoon def liggéeyam. Tey buñ ci xaarutoon yoon, wallahi azim, dañ koy rey ci même jour bi.
Boo xoolee seeni xar kanam, ñoom ñépp tiitange nga ciy mën a gis. Ñay yeewoo nag ca quartier bi di jàmm gën Jóobeen daal di ragal lool ci seen kaaraange, di woo autorité yi ñu daal di réagir.
Feneen fu ñu nemmeeku ñàkk kaaraange ba ay samba boy def ñaawteef moo di ca Afe Jolof. La mu jur mooy kenn ku ca jëlee gaañu gaañu, juróom-ñetti téléphone portable yu ñu sàcc. Askan wa yeewoo ca commune bu Afe Jolof nekk ci jaaxle. Guddik àllarba jàpp alxames, nee nañu daal ay boori 3 heures du matin ci lay wuyu yor seeni ngànnaay dugg ci ay kër, lu bari ñu yóbbu ko fa ci alal. Laata ñuy dem, am na sax kenn kook nee nañu jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu ko dañ ko mujj rawale ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Cheikh Niang mooy maire bu Afe Jolof, yëkkati nay kàddu di sàkk wallu ak di ñaawlu li xew. Ñu teew lay kàddoom.
Mor Sow moom la ay saay-saay fekk ci biir néegam, caw ko ay jaas yu metti. Wax ma bi ma duggee ci buntu kër gi ba ni ma àgg ci biir Moor, fi biir kër Moor, biir néeg Moor fi yëf yi amee, lépp deret la ba dugg ci biir néeg bi. Ma laaj soxna si, moom fekke na ko, mu xamal ma ne dañu tëdd ba ay 2 heures, 3 heures du matin, heure yooyu am ku taxaw ci bunt bi. Moor yëg ko daal na ko kii kan la. Fi Moor jóg waaxu wuti ko na kii kan la taxaw ci buntu néegam, ci la waa ji dugg, jaas yi ñëw ci ko, ñu caw ko ñaari jaas yu métti, benn bi ci bopp bi ci wet gi la ko caw, benn bi mu caw ko ci loxo bi. Moor vraiment perte na deret ju baree baree bari ci jamono boobu. Ci la ñu jël Moor yóbbu ko ci poste de santé bu Afe.
Bi mu demee, ñi jàllale ko Daara, ci hôpital bu Daara, mujj ko jàllale hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñoom sàmba booy yooyu yemuñu fa, ñu jóge fa demaat ci beneen kër, ñi jël fa ay téléphone. Ci la ñu mujj daw. Wax nañu sax am na benn waay boo xam ne dafa xaw a xel mi dafa xaw a dem. Wax nañ ne sax moom itam laalaale nañ ko. Mu nekk loo xam ne daal lu ñaaw la te dañ koy ñaawlu lool.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di réero gi am ci diggante Barthélémy Dias, maire bu Dakar, ak kilifa yi ko fi bëgg a jële, ndax nee nañu yoon maytu ko mu di fa nekk. Li mu jur moo di ak cooxe ci liggéey bi, fu ci mel ne building communal nga xamante ne ji kon lu bari ci banqaas ci bokk ci mairie bu Dakar fa la ñu nekk. Liggéey baa ngay dox, waaye seetlu gi moo dina mu waroon doxee daal dafa des ci lu bari. Reportage foofee ca building communal, Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba.
Ñu ngi fii ci building communal. Fii nag beneen bërëb la boo xam ne dafa bokk ci mairie de la ville de Dakar. Bu ñu xoolee bërëb bi nii, jàmm rek a fi am, te activités yi nag ñi ngi dem na mu ware, même bu fekkee ni sax démb police nekkoon na ci bërëb bi de.
Waaw, ni ñaa ngi liggéey si. Waaw, police tam nekku fi. Waaw, police nekku fi, ñu ngi liggéey. Liggéey bi xëy na nag mun na yéex ci wàllu kayit, ci wàllu bind ak ci wàllu dogal, ndax situation bi am. Waaye police nekku fi, ñu ngi liggéey. Police mu ngi fi woon nag démb ci guddi, ci diggante 20 waxtu ak 21 waxtu ñu ngi fi woon. Waaye tey nag moom ba jamono ji wax nii, police nekku fi.
Plusieurs services ñoom ñoo fi nekk, dépendre ci mairie de la ville de Dakar. Bras de fer bi diggante maire bi ak li nga xam ne moom moo di état bi dafay impacter négativement ci li nga xam ne moom moo di seen liggéey, ndax dañuy nemmeeku ay lenteur administrative yoo xam ne jamono ji mënuñu ko wax.
Dafay ralentir suñu liggéey. Waaw, liggéey bi day sooxee, ndax tamit ñun ay acteurs lañu ci biir collectivité locale. Donc mbir mi nekk mbir boo xam ne dafa concerner ville de Dakar. Donc bu mel ni amee, liggéey day jafe, liggéey day jafe, ndax bëri na décision yoo xam ne ci kaw lay jógee, autorité mairie bi lay jógee. Voilà, day sooxee liggéey bi. Donc da ngay xam ne da nga koy ameel payoor, weer baa ngi dee nag. Waaw, gàttuma xel nag ni njóobee nii, mais weer baa ngi dee. Bugguñu nag dem ba ñu ne këtt na jon ñu mu am impact, ñu am ay retard salaire ndax situation bu mel nii.
Moom gestionnaire building bi sax duñu xamal ne situation bi nag mënoon naa ñàkk, ndax waxtaan loo gis rek mën na koo faj.
Pour ñun mën na ñàkk, coow lii mun na ñàkk. Ñun ñëpp a bokk réew mi, réew mi ñu ñëpp a ko bokk. Président kilifa la, maire Dakar tam kilifa la.
Depuis quelque temps nag ñi ngi nemmeeku fee nga xam ne moom moo di ci mairie de Dakar ay jafe-jafe yoo xam ne mbi ngi bëgg a jéggi dayoo naaw sax ba ñu dàkkee ki nga xam ne moom moo di maire bi de.
Dimbali jigéen ñi ci financement ba ñu mën a liggéey, jàppale ndaw ñit ba ñu mën seen mën a mënal seen bopp. Loole mooy bëggu-bëggu commune bu Fass Colobane Gueule Tapée. Ñu lëkkaloo ci ak PNUD. Lu ëpp 60 million ak 5 la ñu teg ci taabal yi ngir jàppe ko ci 100 projet yu manqué 10. Bëgg nañu gën leen a taxawu. Abdou Aziz Paye mooy maire bu commune bu Fass Gueule Tapée Colobane. Ñu déglu kook Mamadou Fall, caméra Amadou Ba.
Bii def ay financement. Financement yi nag mu ngi porté sur 31 projets ak 90 femmes ya nga xamante ne dañu am ay taabal nekk seen buntu kër yi wala ci bopp angle yi di jaay. Dañ ci liggéey nag ak ADEPME, moo doon bras technique bi, def analyse technique yi, ànd si ak waa PNUD yi, ànd si ak waa commune bi, ba ñu mën a choisir 31 projets. 31 projets yooyu nag moom la ñu doon joxe seen financement tey jii. Ñi fi teew ñëpp xam nañ ne du ay chèque symbolique lañ leen jox. Jox nañ leen ay chèque symbolique, jox leen ay chèque boo wax leen ne sax suba ku ci nekk boo mënee dem banque boobu, boo demee ni fa fekk sa liquidité pour nga mën a commencer sa activité. Donc di sant di gërëm encore le PNUD pour l'appui constant bi ñuy apporter au niveau de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane, parce que objectif de développement durable yi ñu assigné wu dañ ko bëgg a atteindre d'ici 2027 et ñu ngi sur la bonne voie. Et en matière de sécurité humaine, le PNUD, l'UNICEF, tout le système des Nations Unies ñu ngi ak.
Ndaje ngi mu ñu doon amal ca barab bi di maison des élus locaux, doxoon ci diggante élus locaux yi ak ñe kuréel yu jaboote ñuy dund ak laago ci réew mi. Fa la ñu génnee xalaatub fexe ba jëmmal ci réew mi ay décret yoo xamante ne ji Dañu cay boole ci doxinu réew mi ñi amee laago. Gis nañu ne yàgg nañoo voté ay loi, waaye li jafe daal mooy jëfe bi. Ñu bëgg nag ñu daal di koy jëfee ndax ñoom it ñu gis seen bopp ci réew mi, mu di ñi nga xam ne sunu borom da leen bindee laago, muy laagoy cër. Amadou Bayla Wane mooy président bu UAL, ñu muy union. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Sow Dieng.
Voté nañ ko, mais décret yi du question blocage, du wax man du ma wax sax retard, parce que circuit bi moo kii, loi bi ñu ko voté yàggul. Donc décret d'application yi ñu ngi ci circuit bi, dañuy continuer di ak FOSAF ak les autres partenaires ñu waxtaan ci, surtout direction de l'action sociale, pour ñu mën a continuer di accompagner pour que décret yi mën a def circuit bi, ñu mën ko génne pour que ñu mën a appliquer la loi, parce que la loi bi voté nañ ko te moom c'est lié au traité de Marrakech. Te dañu war a saluer aussi les nouvelles autorités, seen approche, seen vision par rapport au problème des kii ñoo xam ne handicapés ñoo koy dund ci Sénégal.
BOAD mu di banque bopp dafay jàppale réew yi Afrique de l'Ouest yi ci wàllu financement. Yëkkati na 30 milliards jébbal ko Sénégal ngir taxawu ko ci kaaraange gi muy wut ci dëkk bi. Bokk na ci ñu gën a dolli caméra surveillance yi. Ñeeno it dinañu fexe ba li ñu naan police de proximité ñu gën koo ñoŋal ci réew mi. Mu di ndaje moom amaloon nañ ko ngir doon ko ca waxtaane. Reportage Abi Faye.
Njawar Njaay mi toog takk der la woon, léegi bokk na ci di bindal askan wi seen plainte bu ñu amee lu leen nakari. Moom nag bi mu yëgee doctrine nationale bu police de proximité bi ne dañ ko fas yéene jëmmal, mbégte la ci am. Ci banlieue bi lañ ko fas yéene dooree. Bëri na gox ya nga xamante nit seen wàlluk leeraay des koy xoolaat, ñàkkum kaaraange gi di fa jaaba jonge.
Banlieue bi, caméra de surveillance dafay baax parce que secteur yu bari amuñu lumière, c'est lumière day coupé, su lumière day coupé, su lumière yi coupé, ñaare jaar fa guddi dafay doy waar. Lu ko mel ni EDK, comme par exemple lu mel ni EDK bi ak deux voies yi, deux voies technopole yi.
Lii jëwriñ gu ñu dénk kaaraangeeg biir réew mi moo ko fas yéene jëmmal. BOAD yëkkati lu toll ci 30 milliards ci suñu koppar ngir ñu dooree ko ci banlieue wu Ndakaaru. Ñu doxantu ñëw ci quartier bi di Ndiassane Pire. Ñoom ñi lii rek mooy liy ëlëb seen xel ci mbir mi.
Problème bi yëpp mooy arène bi, te ñëpp xam nañ ne li ñuy wax naan bés yu mag yi mooy indi ay nit ñoo xam ne dëkkuñu fii. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñi nga xam ne ñooy xaar ba fu mu nekk billet yi jeex na, nga xam ne jaay billet amatul, ñu ñëw uniquement pour sonal policiers yi, lacrymogène bi di ñu sonal, ah loolu rek moo ci doy waar.
Beneen quartier ñu dem teg fa suñu tànk, fekk fa délégué bi. Ñoom ñi sax dañoo mobiliser, muy waa conseil de quartier bi. Ñoom ñi ñu ne ci atum 2009 lañ teg benn comité de sécurité ngir seen wàllum kaaraange.
Ñu gën ko dëgëral en 2018 bi nga xamante ne nekk naa délégué de quartier, remplacé samay waajur. Bi ñu ko créé nag, lii aubaine la bu vraiment ñu ngi siy góorgóorlu ak suñu moyens yu ndaw ñu yore. Ñii sama ginnaaw yore ko yorin bu am solo. Kon nag tey loolu bu ñëwee tey, ñun xéewal la si ñun.
Ñoom ñëpp ñu ne nag faaw askan wi boole ci seen loxo teg si bu ñu gisee safaan ñu wax ko délégué yi.
Population bi ñoo si jàpp mën a jàppale nit ñi, parce que da ngay dëkk ak malfaiteur di ko nëbb, parce que soo ko signalé, mais malfaiteur bi mën nga ko signalé, c'est kenn du xam ne yaa ko signalé.
Bon, ñun nag suñu rôle, c'est pas la police ou bien la gendarmerie, c'est-à-dire ñun dañuy dissuader rek pour malfaiteurs yi, bu ñu xamee ni fii am na agent, am na comité de vigilance, am na sécurité, ñu mën a moytu.
Kaaraange fépp ci biir réew mi, loolee bébétu jëwriñ gi ñu dénk kaaraange gi la. Quartier yi ak seen délégué, ñoom ñu gis ne lii luy gën a mën a yokk seen nekkin ak seen taxawaay ci seen biir gox yi la.
Kuréel gi ñu naan cadre réflexion d'action sur le foncier au Sénégal, mu di kuréel goo xam ne ña ca bokk li ñuy def mooy di waxtaan, di daje ngir nu ñuy lijjantee jafe-jafe suuf ci réew mi. Gis nañu ne daal lu aju ci législation foncière ci suuf si Sénégal ñëpp bokk ko mooy lijjanti jafe-jafe yi, ndax yàgg nañ fay yëkkati ay réforme te du jur njariñ. Dellu si nañu it ci lël bi ñu doon amal tey jii ngir xool ay pexe ki yoon yoo xam ne buñ cee jaaree jafe-jafe suuf yi ñuy dund ci réew mi dana wàññeeku ba jeex tàkk. Alhassane Ba, Mohamed Dieng, reportage.
Cadre de réflexion et d'action ci wàllum suuf fii ci Sénégal bëgg anticiper loi yi nga xamante ni dañ koy jël ci wàllu suuf si. Loolu waral nag ñu def tey ndaje wi di wone lii nga xamante ni jot nañ ko liggéey Boobu ba léegi.
Liggéeyoon nañu ba joxe sunu xalaat ci commission bi professeur Souran jiite woon, yàlla na ko Yàlla yërëm. Déposé woon nañu ci taabalu président de la République Macky Sall benn document bu ñuy tudde document de politique foncière. Teguñu ci ay fan ñu tas commission ba, te commission boobu dafa waroon continuer liggéey ci législation foncière. Ah, commission nag ku ko tas la mu la indil ànduloo sa. Société civile bi li muy xalaat mooy du def saupoudrage, du tëb rek def ay mbir, day préparé wu ba fu ñu ko wooyee fekk am na proposition.
Chef de village yi di rafetlu initiative bi, jàpp nañ ne lépp li nga xamante ni soxal na wàllu suuf si baax na ñëpp toog ñu waxtaanee ko.
Loolu dafay wone rek question suuf lu sensible la, lu am jafe-jafe la. Waaye nag yaakaar naa bu fekkee ne jaaral nañ ko ci yoon, parce que suuf ci dëkk yi la nekk, ci terroir ci dëkk bi la nekk. Donc bu ñuy joxe foofu suuf, buñ ci impliqué chef de village ak notable village yi, am naa yaakaar ne lu bëri jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy rencontré duñ ko ci am. Population bi bañul pour ñu jël suuf bi exploité ko, mettre ko en valeur, mais nag aussi ñëw rek jël ko ci loxoom, am naa yaakaar ne loolu lu ñu war a moytuloo.
Cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal fas yéene wéyal xalaat yi. Ñu jàpp ne itam lépp li nga xamante ni ay réforme la ñu fas yéene ko def, daañ ko topp ba ñu jëmmal ko, te lépp li nga xamante ni ay décret la ak yi ni mel daañ ko xool ba ñu mën ko appliquer.
Ñun dañuy continuer rek, même bu réforme amee ba ñu ni décret am na, dañuy veiller ci application. Loolu la ñu xalaat ci loi d'orientation, loolu la ñu xalaat ci code pastoral, loolu la ñu xalaat ci réforme foncière.
Waxtaane wàllu diine ak bésub diine bi ñuy waajal, mu di ziar gi ñuy def at mu nekk ca Daaru Sam. Ren ji ñu ngi ko jàpp 4 fan ci weeru janvier, mu di xew-xew boo xam ne yoonu murid jàpp na ko di loolu it Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko santaane woon, sàkku ci taalibe yi ñuy dem di amal ziare gi ca wetu Serigne Massamba Diop ngir waajal bés xew-xew bu ni mel. Moo waraloon CDD buñ ci doon amal. Bañ ca noppee, kii di Serigne Moustapha Kane bokk ci comité d'organisation bi am nay kàddu yu mu ci yëkkati, ñu teewlu ko.
5 préfet nag woote ci ngir ñu xool secteur yëpp yi nga xam ne comité d'organisation bi am na ci ay soxla, doon ci diisoo moom, ñu mën koo jël point par point, point bu ne ñu xool service technique yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, service bu ne jël ci engagement. Liñ ci bëggoon lépp nag gis nañ ne wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xam ne préfet taxaw na ko ci CDD bi ak service technique yi nga xam ne ñoo ko fekkee, dal na sunu xel dal koo xam ne nii yaakaar na ne ziare bi danañ ko mën a def ci anam yoo xam ne kenn du fa am benn jafe-jafe. Li ko dalee ci mbirum yoon wi nga xam ne sax toujours dafa nekk yoon wu naqari, ak mbirum ndox ma bañ a manqué, courant bi bañ a manqué, sécurité bi aussi doy, mbiru wér-gu-yaram ak lépp lu jëm ci affaire hygiène ak service d'hygiène, liggéey yi ñu war def, service bu ci nekk jël na ci engagement ba jël ci engagement boo xam ne sax gën naa kawe ñun li nga xam ne moom lañ ci yaakaaroon. Bis bi nag dafa am solo ndax bis boo xam ne Cheikhul Khadim ci boppam moo ko digle woon ci ak nekkam fii. Defe naa ne ndax daf daan def bi fi sëñ Massamba Diop jógee, gépp kilifa gu dem ziare ko mu laaj la ndax ziare ji nga sëñ Massamba, soo ko deful mu ne la demal nga ziare ko, ndax ku fa ne jàng danga ma fa fekk wala ma fekk la fa. Kooku nag xam la nga xam ne nii moom la ziare ba ëmb, loolu moo tax mu ko doon digal nit ñi, di leen ci jox sax ndigal. Loolee nag moo dox ba jëmmi jamono nag, ci jamono sëñ Saliou ba léegi ñu def ko nag bisub ziare boo xam ne nag nit ñëpp dañ ci mën a profiter ñëw fekke ko ziare màggal bis boobu ngir li nga xam ne moom lañ ci séeru ci ay yiw ñu mën koo am. Loolu moo indi bis bi.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Ibrahima Kane ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm.